Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le dimanche 2 juin 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale. Xam ngeen ne waa Kër Ndiaye Lo ñoom ñoo nekk di yëglu, ndaxte dafa am ay matériel militaire roulant yi nga xam ne dañ ko parqué seen wetu dëkkuwaay yi. Loolu tax na ba am na kenn ki nga xam ne moo defoon vidéo alerté di wax ne am na ay matériel militaire yu bëri nga xam ne dañ ko def seen wetu dëkkuwaay, te matériel yooyu noonu soo demee am na ay bombe wala ay mbir yi nga xam ne mun naa indi jéye seen wetu dëkk. Xam nga nag lii mooy jafe-jafe, maanaam ku nekk bu yoree sa téléphone bëgg buzz, di wut ay vues, di def actualité. Ndaxte yaakaar naa ne bu fekkee ne yow da ngaa gis ay oto yi nga xam ne dañ leen parqué ci benn bërëb, mu nekk ay oto yi nga xam ne daanaka ay blindé de transport la, ay camion la de ravitaillement, ay mbir yi nga xam ne dafay jëm ci lu ñuy wax logistique militaire, ñu koy wax matériel roulant. Matériel roulant, yaakaar naa ku gis mën na koo xàmmee, mu wuteeg lu ñuy wax char, mu wuteeg lu ñuy wax artillerie, mu wuteeg lu ñuy wax canon, mu wuteeg lépp li nga xam ne xeetu ngànnaay la, parce que matériel roulant mooy li nga xam ne dafay daw, mooy dafay yëpp ay soldats, dafay yëpp ay bagages, dafa yëpp essence, dafa yëpp ay mbir yi nga xam ne soldats dañ koy soxla pour seen logistique. Ma yaakaar nag ki nga xam ne dafay def vidéo di def alerte, la mu waroon njëkk def mooy mu gëstu, mu laajte, mu renseigné wu. Waaye boo jëlee benn vidéo nga ne fii dañ fay indi ay matériel militaire yi nga xam ne am na ay ndell, am na ay mbir yi nga xam ne day indi jéer, da ngay tiital ñii nga xam ne xamuñu wala jànguñu wala seen xam-xam sorul ci yenn mbir yi ni mel. Loolu nag mooy danger bi nga xam ne ku nekk bu fekkee da ngaa yor téléphone rek jóg di maanaam di ne da ngay def ay da ngay publier ay vidéo wala da ngay def actualité. Ndaxte actualité dafa laaj ay mbir, balaa nga caa dugg da ngay def lu ñuy wax renseignement wala nga am benn niveau bi nga xam ne xaw naa correct. Waaye boo jëlee nga filmer matériel militaire yi nga xam ne yow seenoo ci char, seenoo ci blindé, seenoo ci canon, seenoo ci lépp luy xeet niroog xeetu ngànnaay lu dul matériel roulant, parce que Sénégalais bu ñuy dem mission Nations Unies, bu yónni ay soldats mission, ñooñu logistique bi ñu soxla moo leen koy jox, mooy maanaam avion yi leen di yóbbu moo leen koy jox, yére yi ñuy sol moo leen koy jox, lekk bu ñuy lekk moo leen koy jox, ba ci payoor sax du état bi nga xam ne moom fa lañ sokkee ko moo leen di fay, mais mbootaayu xeet yi moo leen di fay. Ñooñu nag bu ñuy dëjitiku, maanaam ñoom du ñu jël avion, rare sax am na ñi nga xam ne sax dañuy jël avion, mais lu ci bëri si ñoom matériel yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom duñ ko bàyyi ci camp bi. Moo tax bu ñu sampee ay camp yi nga xam ne mbootaayu xeet ko moom wala ay base militaire yi nga xam ne ab réew moo ko moom, buñ koy dëjiti du logistique bi yëpp la ñuy mën a yóbbu, dina am ay matériel yi nga xam ne dafay dis benn période bi nga xam ne dañ ko fay bàyyi. Lii nga xam ne lañ parqué Kër Ndiaye Lo, loolu matériel roulant la, ay oto la, ay ambulance la, ay car la, ay camion la yi nga xam ne moom la ñuy duppee matériel roulant militaire. Laalewul dara ak ay ngànnaay guerre yi nga xam ne day am ay obus, ay bombe, ay missile wala ay mbir yi ni mel. Donc te yaakaaruma ne état du Sénégal ak armée sénégalaise am nañ degré d'irresponsabilité di jël ay ngànnaay yi nga xam ne mun naa tàbbi ci ay loxo saay-saay wala ay loxo noonu, ñu koy bàyyi exposé foofu noonu. Foofu lañ fa parqué ay oto yu ONU la, ay oto yi nga xam ne matériel roulant de transport, de logistique et de militaire la. Laalewul leen rek li nga xam ne mun na lor askan bi wala mun na gaañ askanu Kër Ndiaye Lo. Donc lii mooy différence bi nga xam ne moom la yenn Sénégalais lu ñu gis rek pour am ay vues wala pour maanaam def buzz ñuy filmer. Te loolu tax na ba askanu Kër Ndiaye Lo yëpp tiit, ba député bii di Guy Marius Sagna neen tey dafay dem pour nemmeeku. Donc bu ñuy informer, nañuy def attention ci nu ñuy informer. Yaakaaruma ne ci réewum Sénégal ak expérience bi nga xam ne sunu armée am na ko ak seen professionnalisme, dinañ jël ay matériels yuy lor ay askan, rawatina ay ndell, di ko teg ci wetu dëkkuwaay. Yaakaar naa ne amul kenn kuy jël ab fital wala ab xam nu ñu koy waxtee, ab fusil d'assaut wala ab bombe di ko teg ci wetu dëkkuwaay. Militaires yi, ngànnaay fa muy nekk, askan bi mënuñu faa jot. C'est tellement sécurisé, il faut montrer lu ñuy wax patte blanche, du n'importe quel soldat sax moo fay am accès fi ñuy denc munitions yi ak fu ñuy denc ngànnaay yi. Yaakaaruma ne ab soldat lambda wala simple soldat am na fa accès. Donc c'était juste pour indi information par rapport ak lii nga xam ne moo jëp Kër Ndiaye Lo, di vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy gis, ñu koy partage ci réseaux sociaux yi.
Loolu matériel roulant kese la. Peut-être réewum Sénégal dina ko soxla ba réformer ko, ba jël oto yi dugal ko ci lii nga xam ne mooy armée, waaye comme ci bannière ONU la nekk, loolu mënuñu ko gis ci réewum Sénégal. Xanaa day fekk kay ñu jël ngànnaay yooyu noonu, ñu peinturaat ko, dugal ko ci, dellowaat ko ci branche armée yi nga xam ne ñoo am, moo xam ay blindé lay doon wala ay yeneen xeetu parachutiste wala yeneen xeet yi nga xam ne si armée bi la nekk. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal dimanche jàmm ak salaam.